Sifaatu saadixil muriidi
باختصار أربعة نسمتها خوف اختلاف.
Fii tey noo ngi fii ci kër Cheikh Mouhamadou Mountakha. Li waraloon ñëw gi it, itte ju ñor a ñor la goo xam ne itte sant Yàlla la ak sant sëriñ bi, ndax dañ fee ñëwoon sàkku ndigal ci moom, ndax am mbokk yu baax yoo xam ne dañoo boole seen bopp, tudde seen bopp ànd delloo njukkal Sëriñ Touba, sax ci delloo njukkal borom Touba, ak association bi ñuy wax Wallu ak Yeete. Ñoom ñooñu ñoo àndoon ñëw ci sëriñ bi ne dañoo am yéeney liggéeyal sëriñ bi. Liggéey ba it ñu jëme ko ci fu am solo, muy fexe wutal dëkk bi ay daamar yoo xam ne dañuy tuxal way dawlu yi ñuy wax corbillard, nga xam ne ñoo leen di jëlee ci hôpital yi di leen yóbbu ci margo yi, di leen jëlee ci margo yi di leen yóbbu ca barab yi dencukaay ya. Loolu bi ñu ko waxee sëriñ bi, sëriñ bi bég ci lool, ànd ci lool, sant ca lool, ñaan ca lool. Yàlla dogal nag ñaanam googee suñu borom dajaa def tawfeex, ndax dañ ko waxoon ne ko dañoo bëggoon a am ñaar yu mucc ayib, buñ ko amee itam la ñu def mooy ñëw jébbal la ko, bu ñu ko jébbalee ñun génn nañ ci. Loolee it suñu borom defal na tawfeex ba ñu amee ko noonee ñu ko bëggee woon, ndax benn ngi nii taxaw, am na boo xam ne it jébbaloon nañ ko ci gannaaw, te mbokk mu ñuy wax Sëriñ Mbay Jongu di doomu El Hadj Mandiaye Jongu jëndoon ko. Waaye booba it ak liggéey bi benn liggéey la, ndax kenn ci mbooloo mi ñu di ko wax Sëriñ Ahmadou Jongu Baye Jagal, moom moo doon wër ci ay mbokkam ñi nga xam ne xam na ne mën nañ ca dara, ba dajeeg El Hadj Mbay Jongu moom wax ko ko, mu ne moom day jënd oto boppam ndax mën na ko. Ñi bokk yi liñ doon dajale ñoom itam ñu dajale ko ba jënd ci oto bii, defar ko defar bu mucc ayib. Liggéey boobu nag moom lañ doon jébbal si tey Sëriñ Muntaxa. Àgg nañ ci moom, jébbal ko ko, mu sant ci lool, gërëm ci lool, ñaan ci lool, wax ne it Sëriñ Cheikh Abdou Latif na ñëw ba ci oto bi, mu wëral ko ko, xoolal ko ko, te jébbalal ko ko waa Moukhaddamatoul Khidma ñi nga xam ne ñoom la dénk jumaa ji ak barab yi. Kon loolu moo doon suñu itte tey, ñu àndi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Bokk yi ni ñu ko waxee mooy jëf jii day luñ xemmee moom la ngir liggéey Serigne Touba. Bi leen ci Yàlla dimbalee bañ amee ko nañ ko bëggee woon itam, danoo fas yéene wan ko gannaaw te duñ ko gestuwaat, te fas yéene jëm ci kanam. Lépp loo xam ne mooy bëgg sëriñ bi te mën ca dara rek, ñu àndaat rek mbooloo mi ngir jëm ca loolee. Yàlla na ci Yàlla defal tawfeex te defal na ci ndimbal, te lépp luñ song it moom defal na tawfeex bañ daan ko ci barkeb Sëriñ Touba. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ñëpp noonu ko sëñ am di waxee, ndax yoon wa ngeen njëkkee ñëw di ci sàkku ndigal, fekkoon na ma fi ñu àndoon ci sëñ bi. Sëñ bi rafetlu ko, rafetlu ko lool. Waxuma joxe ci ndigal waaye ñaan dolle ci suñu borom dimbale leen ba loolee ngeen amee ko noonu ba andi def ko jëf ju mat ji. Te ba oto bi njëkkee ñëw ba mbay jongo ba ñëwee it, maa demoon ci jumaa ja taggu sama loxo jëbal ko waa Moukhaddamatoul Khidma. Bi itam bi sëñ am di ñëwaat léegi, bi ñëwee ci sëñ bi, ñu ko jotalee sëñ bi, sëñ bi sant gërëm ba noppi, dafa naa ko joxaat waa Moukhaddamatoul Khidma, waaye man naa ñëw nag jot leen ak cantam ak ngërëmam, ndax lii day lu am solo. Te baat sëñ Mountakha bu yàgg dafa daan wax ne sëñ Touba du jëggaani dara, lépp lay am. Kon loolu lii dafa bokk ci lii firndaal lool, bokk ci lii firndeel ne lépp day ñëw ci dëkk bi. Waaye li mat a sant Yàlla nag mooy sëñ Touba lam ñaan boromam, boromam may ko faaw mu am. Waaye ku Yàlla dimbale ba nga bokk ci ñi koy amal nag, yaa war a sant Yàlla. Yéen ñi Yàlla dogal ngeen bokk ci ñi amalal sëñ Touba ñaanam, loolu kon sant Yàlla la. Te loolu mooy lii ngeen andi nii, yi jëkk bi mënta ñàkk, lii da cee bokk. Kon nag jërë ngeen jëf, Yàlla ngeen ko yàgg ànd ak moom liggéeyal sëñ Touba. Jëf ji itam képp kuñ ci yóbbu tiyaaba ko jëkko suñu borom defal foofee, Yàlla na leen ci defal, Yàlla na yombalal sunu gàttandu ci foofee ba buñ fay dem, Yàlla na fekk teraanga yi Sëriñ Tuubaa, xéewale suñu borom ak ndimbalal suñu borom, ndax lii rek mooy li am solo. Wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Llaahi huwa xayran wa ahsanu ajran. Kon nag Yàlla na Yàlla boole ci ñooñ. Jërë ngeen jëf, bisimilah, ñu ñaan rek.
Sifaatu saadixil muriidi
باختصار أربعة نسمتها خوف اختلاف. صفات صادق المريد باختصار أربعة نسمتها خوف اختلاف.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waa jërëjëf, xanaa sant Yàlla bu baax rek, sant sëriñ bi bu baax a baax a baax, di sant mboolem mbokki taalibe bi nga xam ne rek ñoom lañ seqaloon liggéey bi yëpp rek, bàyyiwuñu kenn kenn kenn, ñu nekk ci biir réew mi ak bitim réew fépp rek, muy Afrique ak Europe ak fu mu mën a doon ci cinq continents yëpp. Ñi ngi sant ñëpp, di sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan Yàlla na liggéey bii ñu doon liggéey, Yàlla na ko sëriñ bi nangu. Mbooloo mi nga xam ne ñun lañ ko seqaloon daal ñëpp moom seen kàddu weesuwul lenn lu dul lii daal moom wan nañ ko ginnaaw, waaye nañ xoolaat liñ jëmaat ci kanam, fexe sumbaat yeneen yoo xam ne nii xëy na lu nekk lu far ci dëkk bi, lu nit ñi yittewoo wala lu ñu war a def te xëy na xel yi kiiwu ko. Bu fekk mbokk yi nga xam ne ñoom lañ seqal kuréel gi daal ci yooyu la ñuy xalaat, ci yooyu la ñuy dox, te xëy na du ñàkk balaa yàgg dinañ yëkkatiwaat yeneen sew-sew yoo xam ne xëy na sax jàpp nañ ne lu war a am la waaye xel yee ci demut. Bu ko defee ñu sumbaat ko rek, yëkkati ko, ànd koog bokki taalibe yi mu feeñ. Lii nag ak cant rek lañ ciy am, ndax lañ ci yéene woon am na, mooy feeñal gi rek ba mu am, ndax feeñal nañ ko, jot nañ koo commencé, léegi moom day yokk waaye dootu wàññiku, day am waaye dootu fi manqué. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, amuñu daal lenn lu ñuy wax lu dul sant Yàlla bu baax a baax bi nga xamee ne Yàlla tawfeexal nañu ñu fekk fi Cheikh Mamadou Mountakha, laaj ko ndigal, bi mu demee bay sotti suñu borom tawfeexal ñu fekk ko fi jébbal ko ko. Kon ñu ñaan loolu continuer rek ba ëllëg ak si biir yeneen yi ñuy laaj ñu ñëw laajaat ko, mu joxaat ñu ndigal, waaye ñu ñëw jébbalaat ko ko rek. Tey sant bu baax a baax, di jaajëfal mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi ci liggéey bi yëpp rek, waa Walloog Yeete ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.